Am naa sama mbàjj, dafay dugg ci roq bi nelaw 10 minutes ou 15, ça dépendra de temps bi Fati di jël pour def journalam. Pour ma lay annoncer nii ay 8 waxtu jot na, sama yoon du ci nekk. 8 heures, voici le xibaar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 8 waxtu jot na, xibaaru suba gi ñu ànd ci léegi ak Faty Dieng. Dañu ko ibbi ak xaar gi ñuy xaar tey jii ci bis bi kii di président Macky Sall ca dëkk bu ñu naan Sédhiou.
Ma président Sall ni nga koy xaar, ni nga ko waxee te ji ci altine ji ca Sédhiou. Moom nag ci àllarba ji dafa war a jiite ndajem jëwriñ yi ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askanu Pakaaw di xaar nag dogal yi nga xam ne dañu koy jëlee ca boobile ndaje, ndaxte ñoom ne ñu daal jàpp nañu ne ak tukki nemmeeku njiitu réew bi amaana seen yenn ci seen i jafe-jafe daañu tàggoo ak moom. Ñu des ba tey ci tukkib président Sall ci bët saalum réew ma. Bu nu sukkandikoo ci maire bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé, moom président Macky Sall liggéey boo xam ne président Abdoulaye Wade moo ko nas la nekk di eggale. Moom nag mi ngi ko xamle ci am ndaje mu soxal wàllu aada ci diwaan ba. Dañu koy teewlu ak Boubacar Diassi. Boubacar Diassi moo ñu defal jàngat boobile.
Askanu diwaanu Ziguinchor moo ngi doon xaar Abdoulaye Baldé ngir mu wax jàngat bi mu am ci tukki nemmeeku ci wàllu koom-koom bi chef de l'État Macky Sall amal Ziguinchor diiru 2 fan, te fekk moom Abdoulaye Baldé nekkoon bitim réew.
Mu amoon loo xam ne dañ ko doon seet ci sama wér gu yaram, sama docteur waxoon ma toog France ay 10 at, 15 fan. Dama bëgg yëgal Macky Sall ni lépp loo xam ne mooy inauguration boo xam ne def nañ ko, def nañu stade Aline Sitoé Diatta, ñaari bateau yi, bateau bi, complexe frigorifique bi ak l'hôpital de la Paix, naka noonu centrale électrique bu Boutoute. C'est vrai que dinañu wax continuité de l'État, mais continuité de l'État bi, nit ki boo wax ni que dama la bëgg, da ngay wax ni que lii maa ko door, man maa ko liggéey ba mu yomb, mais doo jël koo xam ne nit ñi commencé nañu liggéey boobu, mu ñëw yeggale ko ne waay man maa gën a bëgg Casamance.
Ñu ànd ak Macky Sall te yeewoo Ziguinchor, tontu nañu jaraaf bu Ziguinchor.
Amul lenn lu dul tontu lu dul dafa demoon pour un rendez-vous médical, te ñëpp xam nañ ne il avait fait un boycott délibéré, maanaam dafa bëggoon absenté wu de façon volontaire à cette cérémonie là. Donc loolu pour ki nga xamante ne nekkoon na pendant 12 ans ci ay responsabilités état, mu nekk à la limite un premier magistrat de la commune, mu waroon ñëw bokk kontante bi ak population, remercier au nom des populations le président pour loolu li nga xamante ne def na ko, yaakaar nañu loolu lu ñaaw la.
Surtout Aline Sitoé Diatta bii rotal ay kàddoom ci Kabrousse gannaaw bi mu teewee ubbitef ñaareelu édition journée culturelle Aline Sitoé Diatta. Abdoulaye Baldé profito ca ñaan kii di Macky Sall mu fexe ba askanu Kabrousse teg loxoom seen néewu maam ngir mën kaa sutural ni ko seen aada nangoo.
Boubacar Diassi, ñu lay sant di la gërëm. Confédération pour la démocratie et le socialisme di CDS nag, ñi ko taxawal di parti de gauche yi. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom mooy ñëpp ñoo xam ne dañu yëngu ci wàllum gauche ñu gisee bokk ab liggéey. Bu nu sukkandikoo ci professeur Pape Samba Sy mi coordonnateur ba, mu ne confédération bi li mu bëgg nag moom mooy fexe ba indi sop coppite ci dundinu askan wi. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye, Adama Gueye.
Ab coalition politique bu bees daal di juddu ci langue politique bu Sénégal. Parti yi fare ci gauche taxawal Confédération pour la démocratie et le socialisme, loole ngir rek mën a yokk seen doole ci wàllu politique fii ci Sénégal.
Confédération bi ñu taxawal tey, li nga xam ni moom la bëgg def dëgg mën ko te namm ko mooy taxawal benn kuréel boo xam ni dafay regrouper force de gauche yi nekk ci Sénégal gi yëpp. Pour le moment ñëpp nekk guñu fi, mais ñi ci des woo nañ leen, dinañ waxtaan ak ñoom pour que ñu mën a ànd pour taxawal force de gauche bu am doole ci réew mi, parce que li nga xam ne moom la ñu gis mooy que gauche bi dañu féewaloo, gauche bi ànduñu, et gauche bi mënul fexe ba peser ci doxinu réew mi.
Kuréel bi nag dana def ay ndaje 6 weer yu nekk ngir rek yëkkati seeni kàddu ci xew-xew réew mi.
Dañu jàpp ay statut pour confédération bi, te statut bi li mu wax mooy am na benn conférence, n'est-ce pas, générale boo xam ne moom mooy kii 6 mois yu ne, 6 weer yu ne, moom mooy daje pour seet confédération bi fan la jëm.
Te xëy na si juróom weer yi di ñëw dañu waxtaan justement si question élection yi, yooyu yëpp ak CNRA ak référendum bi, yooyu dinañ si waxtaan. Léegi mu am conférence des leaders boo xam ni weer wu ne dana daje. Ñaareel bi mooy am nañu ay structure si localité yi, bu si département yi, si région yi. Dañuy wax ni parti yi fa nekk yëpp nañu dajaloo. Am na aussi ay structures yu ñu créé pour ndaw yi, pour jigéen ñi, pour cadre yi ak pour mag ñi.
Confédération bi di woo bépp formation politique bu gisee ni ñoom ñu fas yéene taxawal ay banqaas ci réew mi ak ci biti réew ngir rek gën a mën a yaatal seen kuréel bile.
Codé Ndiaye, CUSEMS di benn ci kuréelu jàngalekat yi di tase ak taskatu xibaar yi tey jii ci suba lay doon ca seen siège nekk fii ci Patte d'Oie. Ñoom nag bokk na ci li leen soxal mooy dérouler seen plan d'action. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar ak rédaction bu Télé Futurs Médias. Ñu wax ci leneen des ci Ndakaaru ak ni ngeen ko gisee, ngelaw lu ànd ak poussière la ñu gis jamono ji ci capitale bu Sénégal. Askan wi nag kenn ku ne yaa ngi am say feem ngir mucc ci boobile ngelaw. Jaaykatu lunette yi moom ne ñoom fi mu ne nii waxatuñu dara, seen bamba maase na, ndax itam bu fekkee ne ñenn ñi dañuy jënd lunette yi ngir yokk seen taar, ñeneen ñi moom liñ ci jublu rek moom mooy poussière boobu bañ a àgg ci seeni gët. Pape Ndéri Fall, Thierno Laurent Mendy.
Ngelaw lu ànd ak poussière la ñu nemmeeku ci Ndakaaru jamono yile. Askan wi ne jafe-jafe yu metti lañu ci am ngir mën a génn dox seeni soxla.
Ngelaw li boo guddee doo gis koo jaay, xam nga il faut léegi presque timis bala moo jot sax da ngay wàcc. Même bëccëg gi da ngay dox di fattu affaire yooyu yëpp ci biir.
Même Touba gi nga xam ne fa laa dëkk man, amoon na ay malades yoo xam ne dana leen dikkal lu mel ni wér gi ñàkk wér boo xam ne seen yaram bi day diis, mu mel ni daf leen def xeetu soj, seen bopp yi di metti. Loolu gisoon naa ko Touba, en même temps fii ci Dakar gis naa ko fi, te man mii sax daloon na ma fi fan yële passé.
Waaye la ci boobule jamono ñoom togguñu rek, ndax ku ci takkuli lunette wut na kaala teg ci boppam ngir daal di mën a fàggu ci boobule ngelaw.
Danañ jënd lonet, dinañ yor kaala, nuñ mun di def daal ba génn si ngelaw li rek dinañ ko def quoi.
Dina ma dimbale ci sedd bi ak ngelaw li, dina ma ci dimbale daal, ndax man su ma takkut ay loon des fois fat daf ma yomb, te sedd bi tamit dina ma dimbale pour may kaaloo ak yooyu daal.
Jaaykatu lunette bi moom ne mi ngi ci sant Yàlla bu baax, donte sax nañ mu daan gisee client yi ren ji demeewul noonu.
Instant bi moom vraiment moom période jaay verre la quoi. Waaw, ñu ngi fortaat tuut tuut, mais affaire yi daana gën a dox daal.
Ngelaw gu ànd ak poussière ñu bari di ci fatt wala li ni mel tax ba askan wi seen génn demeetul noonu. Ca beneen boor ba nag ñi nga xam ne génn mënul ñàkk ci ñoom wut nañu lunette wala kaala, lépp rek ngir mën a dox seen yitte.
Ñu jeexalee tàggat yaram ak Jaraaf, fukkeelu bëccëg bu championnat bi ñu am ndam 2-0 la ñu dóor Olympique de Ngor, muy ñetti poñ yu baax yoo xam ne jàpp nañu ni fi ñu téye bu nu fi bàyyiwul amaana ñu am leneen. Pape Fara Ñing ak Younous Diatta ñoo fa teewoon ca ndaje ma.
Njalbeen bu baax la entraîneur bu bees bu Jaraaf bi daal di def. Mu nekk nag génnam bu njëkk gannaaw ba nga xam ne Amara Traoré tekki nay ndombal tànkam. Première période bi nag Jaraaf de Dakar moom moo dominé boobu la jongante. Naataanga Pape Aline Diop yi nag ñoom mujj ñoo lakk caax yi ci mi-temps bi, 0 bi partout la. Bi ñu dellu see nag Jaraaf di puus ak ay coppite. Li nu mel nag feeñ ci jeu bi ba bi ñuy joué 61 simili, seen capitaine bii di Pape Siré Dia ci la teg corner daal di lakk caax yi. Olympique de Ngor fexe lu ne nag ngir dellusi ci match bi, waaye nag doon koo mujj di ko contre ba ci noonu nag ci la Pape Ismaïla Niang daal di am ab passe boo xam ne dañ ko ko jox ci biir surface bi. Li ci des kenn du leen ko nettali. Ndam lii nag li ko waral moo nekk équipe bi ñëpp dañoo nekk ci ginnaawam.
Toute la famille du Jaraaf ñu ngi woon sama ginnaaw, et li ma gën a neex si loolu mooy les sages du club, ñoom ñëpp se sont mobilisés derrière moi. Donc loolu dafa def benn déclic boo xam ne bi ñu ñëwee waxtaan ak xale yi, donc moi j'ai senti sur moi que le Jaraaf est revenu.
Sidaat Sarr ne faw ñu indi ay jooyanti ngir nag équipe bi mën a dugal bii.
Ñàkk match dafa métti, métti bi aussi ni mu ko defee mooy joué nañu, poussé nañu, mais malheureusement li ñu raté ci ay occasion dafa bëri.
Bon, tey football, pour nga gagner, il faut nga dugal but. Te occasion yi du tey rek quoi, parce que ñetti match a ngi nii ñuy joué dugaluñu but, te pour nga gagner match foog nga dugal.
Gannaaw ñaareelu ndam ci 10 bëccëg ci championnat bi, Jaraaf de Dakar nag mu ngi tegaat ay jéego ci li nga xam ne moo nekk championnat bi, di xaarandi ay bés bi ci 11e journée bi daal di dem fële ca Casa Sports ci stade Aline Sitoé Diatta.
Pape Fara ñi ngi ñu lay sant di la gërëm, yéen tamit naka noonu ci seen teewlu. Bàyyi leen ak Pape Cheikh ak team bu yeewu leen ñu wéyal émission matinale bu sénégalais.
Waaw, doo ñëw ñu làng nag tuuti, kay toog nii, place bi vide na.
Dama am réunion, mais bàyyil ba demain.
Ah.
Ba jeudi, mercredi incha Allah. Réunion de rédaction.
Mënoo nga ñëw ñu làng.
Réunion de rédaction, c'est tout de suite.
Waaw, mënoo nga ñëw ci làng bi nag, ñëw rek toog nag, làng bi dafa riis de.
Non, pas c'est de riche. Waxtaan bi neex na, café bi tàng na.
Ay Fatick, ñu làng waay.
Macha Allah.
Du la wàññi dara.
Fatick, kaay nu làng.
Dama am réunion de rédaction tout de suite, mais maa ngi ñëwaat, maa ngi leen di seetaan ci beneen côté bi.
Du la wàññi dara, mun ngaa toog.
Kaa ñu làng.
Toogal.
Ay Fatick, kaa ñu làng bi. Ay yéen Fatick ngi dem, waaye si zipp bi rëy na. Tu es habillé par qui?
Xam nga lu muy niroon? Xam nga lu muy niroon?
Lu muy niroon?
Machine walukaay. Machine bi ñuy teg.
Ay waay Fatick, kaa ñu làng waay. Jërëjëf maam Fati, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ah, ñu ngi lay xaar ci kanam, yaa ngi dem taataan ak rédaction bi. Bu ko defee 10 heures ngeen del si journal bi ci français lay doon bis bu jot bu ñu leen xibaaralee ba noppi 8 heures ci wolof.